Jigéen Njaay yaa jara tëggal.
Ña nga jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamba sajetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indi la le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop. 10 grands combats: Boylo Michel Vandam Ñagas Bodi Kenjara Wuli Boucher Ketchup. Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Caatu Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbay Guy gi. Ñu daal di taal lamp yi, Tapha Tine daal di dugg si takk si rip janook Eumeu Sène. Boobu choc kenn mësu koo gis. Kuy sa sponsor? Mu ne FONGIP, AIBD, Lonase, Diwlin Jador, Microsen, CGIS ak CDC. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte pay-per-view, àndandoog senaffiche.com. Ma ne lamb ji, lamb ji daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche 12 novembre, Arène nationale.
Mbar doole waay waay doole bëri soore mbar doole waay.
Non, bii di nga dugal gaaw. Non, mi ngi
Day dagg bës, day dagg dugal bës. Xaaral ma xool.
Mohamed yi lay dugal la.
Jëm Arène nationale dimanche 12 novembre, Eumeu Sène, Tapha Tine, lamb sajetina laay lay la laa. Ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indi la le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Kokan la? Ñu ne Eumeu Sène. Dimanche takkusaan bu ne toj na ko. Kokan la? Ñu ne le grand champion Tapha Tine, borom takk ci rip. Ah mbokk yi, ku moom boobu drapeau? Albourakh Events ne monsieur Lat Diop, ministre des Sports, la ñu tuddee lamb ji. La première grande sortie du ministre des Sports ma nga jëm Arène nationale, ñëw seetaan si Tapha Tine ak Eumeu Sène, l'homme de Guédiawaye, l'homme de Guédiawaye, Lat Diop. 10 grands combats: Boylo Michel Vandam, Ñagas Bodi Kenjara Wuli Boucher Ketchup. Boucher Ketchup rek jaral na maa dem lamb ja. Mathieu Jacob Baldé, Ndigal Weuz Jambar, Kolifay 2, Caatu Daouda Fall, Kewel Albouri, Marley Mbay Guy gi. Ñu daal di taal lamp yi, Tapha Tine daal di dugg si takk si rip janook Eumeu Sène. Boobu choc kenn mësu koo gis. Kuy sa sponsor? Mu ne FONGIP, AIBD, Lonase, Diwlin Jador, Microsen, CGIS ak CDC. Le combat sera retransmis en direct et en pay-per-view pour la diaspora. Loolu ma ngay amee ca senaffiche.com. Ah mbokk yi, wut leen gaaw seen i compte pay-per-view, àndandoog senaffiche.com. Ma ne lamb ji, lamb ji daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche 12 novembre, Arène nationale.
Mbër doole.